Xaru tabaski.
Waaw.
Bàyyil xel xar yi ma lay wax ni la bul ko jënd.
Neexul.
Yaay Maam Jaara, ki nga xam ni mooy jënde xaru tabaski, na bàyyi xel ni xar yi bu mu ci jënd mën naa am ndawal te du am tabaski. Booy jëndi xar na nga xool ba xam bët ba patt na wala pattul, ndax xar bu bët bi pattee matul tabaski. Xar bi ngay jënd lu mu duuf duuf ci kaw, xoolal geen gi, un tiers bi bu daggee matul tabaski. Xoolal nopp yi, bu nopp bi daggee un tiers matul tabaski. Xoolal xar mi ñu bës ko mu ni mbee, bu fekkee ni xar dafay muuma, bu fekkee ni dafa muuma matul tabaski. Xoolal ni muy sooxee, bu fekkee ni soox bu fés la, bu jiitleeg ay moroomu xaram, xaram yi rawee ko lu bari ndax sooxam dafa fés lool, matul tabaski. Xar bi nga xam ni béjjënam dafa damm, ñaar nag am na ci werante, bi nga xam ni béjjënam damm na ba wér, maa ngi ci waxtaan ak imam Mansour Seck, nga xam ni ku Yàlla baaxal la, mu ne ma bu béjjën bi wéree mat na tabaski, waaye bu fekkee ni wérul deret jàng ci matul tabaski. Xar bu gémmiñam dee xeeñ, Yàlla nag fa ngay xamee ni dafa yéeme. Nee na li nit mënal boppam Yàlla daf ko ci seetaan.
Mais muuma bi moo ma jaaxal.
Waaw, xar day muuma.
Xar day muuma.
Xar bu muuma matul tabaski.
Noo koy xamee?
Da an kay.
Du wax mbee.
Du wax, du mën a wax mbee.
Nee na foo ne.
Damay bañ a xam nga xale yi léegi li dañuy xëy rek TikTok la. Damay bañ wax façon mbeewam fii ñu boole ma ci seeni ay challenge.
Loolu laa bëggoon nga wax.
Waaw, loolu nag laay bañ ndax xam naa xale yi.
Non, en tout cas daal ñu rek parce que tamit comme da ngay jàngale oustaz. Yow yaa toog jàngale.
Du ni mbee
Nga ne xar bi
dana du ni mbee waaye xam naa ne loolu la ci bëggoon ah.
Nu muy def?
Danaan wuu mbee bi du set comme mbee bokk la xar mu suur nga xam danaan mbee. Xam nga tey Formose bu naan may ma ma jàll bokkul ak may ma ma jàll oustaz Mouhamed Mbaye.
Wala sukki.
Wala waaw, nit ku ne ni nga toll noonu ngay waxee. Tey wax naa la ko démb, man la comme ça bu doon xaru tabaski bu melee ni aas di nga ko mën a tabaskee, waaye bu fekkee ne xaru tabaski mën na yooyu ñu mën ko tabaskee.
Mais aas moom bu doon xar rey mu dee reyal mu dee.
Waaw, mais xam nga mën nañ ko tabaskee nee ne, mais xar mi mënta tabaskee mooy bi yooyu ba mënta taxaw.
Formose moom ba bali bali lay doon.
Kenn du ko tabaskee.
Formose moom bali bali lay doon.
Abdoulaye boobu.
Xar bu fekkee ne yooyu na ba mënta taxaw kenn mënu koo tabaskee.
Su melee ni aas.
Waaw, bu melee ni aas, mais bu fekkee ni beneen bi ci topp, balaa ngay jënd xaru tabaski na romb 6 weer. Xaru tabaski bu nekkee 4 weer matul tabaski, bu nekkee 5 weer matul tabaski, waaye bu duggee ci juróom-benneelu weer ba mat na tabaski. Yii xar la ñuy tabaskee. Boo demee ñu jaay la xar, maar jëlal sa loxo dugal ci gémmiñ gi fóon ba xam bu dee gémmiñam am na xet matul tabaski.
Ah bon?
Waaw. Cheikh Sarr laaj na ma ko tey ci bëccëg ni ma xar day lekk ngooñ ak ripaas, est-ce que gémmiñam du xeeñ? Man ko parce que xeeñ bi gémmiñam di xeeñ feebar lay ne ci moom. Yàlla li nga mënul la lay sagale, xam na ne xar du boroosu, mu fexe ba barkeel gémmiñam. Waaye comme xam na ni nit mënal na boppam téye boros def ci pâte dentifrice borosu, Yàlla ni la nag jéemal ko sa bopp.
Kon de xaru mbow bi jaaxal mbow de soo gisee xaram.
Ay yërmande la.
Ah.
Mbow Abdoulaye.
Abdou am nga. Abdou man moom amaguma.
Xar bi de. Ni mu sutul lii.
Xar noo xam nga léeg-léeg xar day nekk pël, day nekk Casa, am 6 weer ba pare mat tabaski, am li ñuy wër ci xar yëpp.
Mooy xar ndaama yu
Dafa am xarit bu ne dafa am tur, dafa am xar yoo xam ne tey comme kii tey bu doon xar pël pël lay doon. Cheikh Omar Talla bu doon xar tey pël lay doon.
Mouhamed nag, Mouhamed fi nga dugg baaxul nag Mouhamed.
Non, bu doon xar.
Non.
Moom pël pël lay doon. Ci biir xar yi am na coggal.
Oh Mouhamed.
Am na laadum.
Loolu du ma ko nangu, fi mu dugg baaxul. Déedéet, non, Yàlla defuma xar. Nit la ma def.
Non, ça veut dire que.
Non, day kii rek.
Am na xar yu rabe, xar yoo xamante ni sang leen yombul. Dañuy wëndeelu fu ne.
Man ci catégorie boobu nga
Non, boole ma la ci catégorie boobu. Yow dama la wax rek pël pël nga, mais waxuma xar yooyu. Am na laadum.
Man ban xar laa doon?
Ah.
Man.
Yow yaay coggal.
Yow ci coggal bi ngay bokk.
Man maay coggal. Coggal.
Waaw, Macky Sall nag.
Non, yow lii nga nu mu tudd? Am na beneen xar.
Dégg ko mu naan bali bali.
Déedéet, du bali bali de.
Azawad.
Azawad, yow azawad ngay doon.
Waaw, nee na.
Seetlu la nag.
Waaw.
Sama azawad ma ca kër ga nuroo ngeen.
Yaa.
Seetlu laa de.
Nee na beneen bi mu wax te muy lëmbee Sénégal, nit ñi xàmmeewuñu.
Azawad xar bu rafet la.
Voilà.
Tubaab beer nag.
Man bon
Waaw, tulaabeer moom comme kii lay mel.
Dafa yàgg.
Tulaabeer dafay xaw a nduróo. Nu mu tuddati?
Pël laa de.
Day mel ni bodian. Bodian comme tulaabeer la. Tulaabeer boo ko bëggee nag comme bodian.
Xaru nee na de rus naa ko rey man.
Wuy ma Omar. Omar.
Waaw.
Dafa am benn wax bu ma waxoon, mu ngi daw ci internet bi saa su nekk. Kuy sëy ak sa soxna bésu tabaski wala guddi ga, bu la Yàlla dimbaliwul bu ci doom sosoo balaa muy dee tuur deret.
Ah bon?
Dama ko wax.
Loolu jar na xam de.
Maar, est-ce que mën nga ma yóotu benn téere bu ma la dénkoon sànq, muy xaala Cheikhu, joxoon naa la ko. Alma téere bi. Damay wax ne nen kuy gëstu téere boo romb liir ko. Waxuma ni sama wax la man, waxuma ni wax ji sama wax la, bàyyil ma jug ma ñëw. Ne Wax jooju kilifa bu ne yónnee na ma ko.
Maar mënoon na dugg sax.
Non, maar mun, mais maa ko teree dugg, dafa ragal Amina. Xam naa mu xam. Lii téere la. Lii nañu ma ko zumal. Lii mooy xaala sey.
Leen ko ko.
Nee na xam nga wax ji dafa garaaw li ma wax. Ku sëy ak soxna.
Waaw.
Bëccëgu tabaski wala guddi ga, bu la Yàlla dimbaliwul, boo ci amee doom mën naa tuur deret balaa muy wuy ji boromam. Ci téere bi laa ko gis.
Téere bi ku ko bind?
Téere bi boo xoolee ñu ko bind waa Nigéria yi lan, waaye ay boroomi xam-xam lañu itam. Dégg naa boroom xam-xam yu bari yu ni téere bi wérul. Wér na ak wérul wóoruma, parce que kuy gëstu, imaam Malik bind na, imaam Shafii bind na, imaam Hanbal bind na, imaam Hanafi bind na.
daal du matt bu
Wax ji ma lay wax, waa ji dafa ni fii xikmati mujaamaati nisaai wa hiya wasiyatu nabii. De nee na lii dénkaane la, dafa ni lii dénkaane la bu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi nii, nee na lii dénkaane la ci yonent bi la bàyyeekoo. Ñu ne ko kan la ko yonent bi wax? Mu ne Ali Ibnu Abi Talib rakkam ak Fatima. Ku ne xam na ne Fatima doomu yonent bi la. Mu bari lu mu ci wax ci téere bi ni yonent bi dafa ne na Aliyun kenn du sëy ak soxna di xool weer wi wala jant bi, boo ci amee doom fen nentalikat lay doon. Kenn du sëy ak soxna fekk muy gis mbaax, bu ci doom sosoo Yàlla mën naa def mu tëj gémmiñam wala bëtam. Kenn du sëy ak soxna kenn di dégg baatam, ndax boo ci amee doom mooy booy yu waye di, xale yooyu ñuy wax waye di lay doon. Mu ni kenn du sëy ak soxna digg bëccëg, ndax bu ci doom sosoo mën naa nekk ku wéradi xel. Mu ni kenn du sëy ak soxna di xool biddéew yi, mu ni boo ci amee doom mën naa noonu Yàlla ak yonent bi. Ne kenn du sëy ak soxna ci digg bëccëg, ci digg kër, ndax boo ci sëyee ak soxna bu ci doom sosoo mën naa nekk sàcc. Waxuma ni maa wax wax ji, dama ni ci téere laa ko gis. Wala déet?
Nee na il faut
Téere bi wér na, téere bi wér na wala wérul wóoruma.
Non, lii Nee na il faut nga woo ñu oustaz Ahmed Khalifa Niass.
Mais nee na bii mooma ci itteel. Mu ñëw.
Ahmed Mbaye yii mu wax nii te ñuy jëm ci tabaski. Ndax
Déggoo ma de, nee na benn bi rek laay leeral. Parce que ñi ma koy laaj bari nañu. Dama ni téere la, mu ngi nii, moomu ma ko. Téere laa ko liir, waxuma ni am na wala amul, wér na wala wérul wóoruma. Boroom xam-xam nag booy corriger sa morom mu jaral la sañse woo caméra corriger to da ngaa bëgg ku la xam. Te man dama ñaan Yàlla ku ma xool gis ci man yar moo ma ëppal am xool ci Mouhamed Mbaye xam-xam. Mais bii nag moo leen yéem mooy li mu wax ni wala tujaamiul mar'a, kenn du sëy ak soxna. Anamu
Mu nga fa.
Mu ngi ni wala tujaamil mar'a laylatal adha, mu ni kenn du sëy ak soxna guddik tabaski wa yawmaha ak bëccëg. Ñu ne ko lu tax? Mu ni fa yakunu alwaladu sifaaku damm, bu ci doom sosoo mën naa nekk muy tuur deret. Yaa ngi dégg? Kon xam nga wax ji leer na, du waxi Mouhamed Mbaye. Wax jooju nag téere moo ko indi. Man bu ma gisee dara balaa ma koy weddi damay wax ni téere nangam weddi na wax ji.
Maanaam ci gàttal, bisu tabaski. ci sëy ak sa soxna ak guddi gi, boo ci amee doom boo moytul mu nekk assassin.
Ak guddi ga. Mun na Assassin. Waaw, léegi nag lu téere bind la.
Xanaa tabaski nag.
Te nen ne léeg-léeg xel day nangu leen ndax deret ji ci tuuru.
Omar Faye nee na xanaa tabaski nag.
Tabaski nag
Di nga bàyyi
Problème yi nga am yëpp.
Waaw, ak coono bi ngay daj.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne comme alifas rek.
Toppatoo xale yi.
Mais nen man ko am na góor ñoo xam ne comme alifas rek amul taxaw.
Dëgg dëgg noonu.
Ah.
Ay Mohamed.
Ah Omar. Xanaa tabaski. Li nga daj ci fees.
Waaw.
Li nga daj ci baalu ak man foog naa ni boo tëddee xaran ngay gën a def.
Affaire bi lu
Ka naan defarul.
Ak bu ñëwee suba la.
Waaw, coono yi nga ci wëri xar ak garde kër gi nga war a bànneexu bay nelaw.
Maa yaa xaw ma dara, célibataire la am.
Yooyu yëpp nee na téere bi nag moo ko indi. Téere bi wér naag wér wóoruma, mais du samay wax. Damay man su ma demee marché damay xool téere bee lan la, nga ne ma nangam man la wàcceel. Téere bee lan la, nga ne ma nangam ma ni la wàcceel, ba ma xool li ma sentir, parce que nit dafay lire comme ni ngeen di lire journal.
Yow dinaa la yóbbu.
Damay toog di xool di lire. Téere bi daf lay wax heure yi nu war a saraxe, heure bi ci gën a baax. Daf lay wax boo demee jënd tisi, heure bi nga ko war a ñawlu. Am na jour yoo xam ne boo ci ñawee yére.
Am na kuy laajte téere bi fu muy jaayee.
Téere mu ngi ci marché bi, xaala Cheikhu la tudd.
Alaaji Kisima Touré. Nee na téere ba fu muy jaayee.
Xaala Cheikhu la tudd, mu ngi nii seerul. Nee na Téere bi daf lay jàngal bés yi nga war a yóbbu tisi pour ñaw ko.
Ala Cheikhu.
Nee na am na bés yoo xamante ni boo ci ñawloo tant que yére bi mu ngeeg yow doo jug ci siburoog feebar.
Ah bon?
Wax heure yi ñuy saraxe.
Même watu sax ñun.
Yaa ngi dégg, mais moom ma ko.
Mais man benn problème laa am, c'est-à-dire sama àll bi soriwul, mais tey ci wàllu pratique religieuse, lépp lu ñuy wax dañ naan la lii ci farata la wala lii sunna la.
Waaw, am na lu.
Waaw, mais c'est-à-dire téere bi nit a ko bind.
Waaw.
Mais est-ce que nekk na loo xam ni yonent bi daf ko pratiquer?
Mu nekk dans sa vie courante, wala mu nekk ay xadis yu authentique yu ñu rapporté, wala mu nekk loo xam ne jóge na ci alxuraan. Parce que dañu toll ci jamono boo xam ni nit ku nekk bu ko neexee mu bind téere, publier ko.
Waaw.
Amaana pour jàllale ci ay jëfinam.
Message am.
Léegi nag moo tax man question boobu laay posé, parce que parfois dafay dem ba day nduru parfois ñuy def ay pratiques yoo xamante ni duñ la wax ni yàlla fii la ko wax, ci ban aaya la ko wax, wala ñu ne la xadis bii bu wóor la, yonent bi moo ko wax. C'est comme si man ma dem yenu benn téere rek ñëw aussi ne lii lañ ci wax wala lii lañ ci bind, te amul benn sukkandikukaay wala cislaay.
Xam nga tax ma kontaan ci laajam bi?
Waaw.
Soxna maam Jaara Faam dañuy wax ni dagg we ak gémmiñ baaxul, day tax doo am wërsëg, ñu bari di ko nangu. Wala déet? Wala ñu ni la booy dem di takki soxna, pourtant nekkul ci téere.
Di mat, waaw.
Boo fekkee soxna si aj loxo yi, xamal ne dafa ay gaaf, nga gëm ko, te pourtant nekkul ci téere.
Boo ko fekkee muy fireeku.
Wala ñun la boo ñëwee fekk ndaw si di fireeku, mën na laa gaaw a tënj, nga bàyyi ko. Wala ñu ne la boo demee kër fekk jigéen gi nga bëgg a takk di la may ndox, baaraamam bu mag bi dugg ci biir pot bi, dañ ñaan la du jigéen juy denc sekkere, loo ko wax mu nettali ko, nga ni bul ci dugg. Ngay dugg ci kër war a takk soxna, gis ko muy wodduwaat, sër bi di tas rek, ñu ne la bu ko takk ndax du jigéen juy téye boppam. Nga dem ci kër di takk soxna, mu toog def nii tànkam nii, ñu ne la jigéen bu dee def nii tànkam, jëlal ma ko ma woon ko, bu jigéen dee lem tànkam nii, dañ ñaan la du toog ci sëy, dina bari ay jëkkër. Yooyu yëpp muy ay tegtal yu ndox, parce que dañ ñaan la bul samp sa tànk nii, baaxul ci jigéen, bul def nii say tànk nii, bul def nii say tànk, baaxul ci jigéen. Yooyu yëpp ñu tere la ko, parce que lu tax ñu tere la ko, dañ ñaan ay aada la. Yow nga mën koo nangu ni kon naa jël coupe ongul, wala tey naa def nangam, naa def nangam. Pourtant yonent bi bari na lu mu fi bàyyiwul te nit ñi dañu koy def.
Mais est-ce que loolu du bidaa? Tey sama xam-xam bëriwul nag, damaa dëgër fit rek pour débat bi neex. Est-ce que tamit loolu du ay bidaa? Parce que bu ñu wax bidaa mooy loo xam ni innovation la bu ñu apporté ci religieux. Dina am bidaa yu baax, mais est-ce que Li sunu maam seen Cheikh doon wax, diine dafay yàgg xëccoo ak aada ci réew mi, parce que aada jiitu na ko.
Lii lan la? Lii lan la?
Tey am na aada pratique yu baax, mais am na aada yoo xam ni diine daf ko dàq.
Lii lan la?
Daf ko dàq.
Lii nii.
Waaw.
Téléphone.
Ne lii téléphone la.
Kañ la fi ñëw?
Parce que jamono moo méngoog téléphone.
Aha, lu tax nga nangul téléphone te nanguloo ko xam-xam?
Am na jamono boo xam ne tëgg tabala la ñuy def, mais man dama la laaj parce que yow yaa fi toogal diine.
Mais am na loo xam ne. Am na loo xam ne. Ngay dem ci diine, lu ñuy wax man suux day dem ba diine wi at dootul lu wéral atte boobu, parce que am na atte yoo xamante ni diine lu mu gën a avancé danaan lii nangam, lii nangam. Comme tey yonent bi day indi xalaatam teg, indi benn discours, bu ko indee teg ko, Omar ni ko kan moo ko wax? Mu ni ko yàlla. Omar noppi. Léeg-léeg mu indi discours teg, Omar ni ko kan moo ko wax? Mu ni man. Omar ni ko non, yow nag attention, donte yow la ñu yónni, sa wax ji dañ koy teg ci kaw taabal ji càmbar ko. Mu xëcc Omar xëcc, mu xëcc Omar xëcc, mu insisté. Yàlla yónni Jibril ni ko demal nga ni yonent bi lii Omar wax laa ànd ka moom li mu wax. Fa kam wala wa kam nazalal ayaati wifxan lima bihi abu xafsinin mahdi kaana yaqulu. Demal tabaski, bisu tabaski yaa ngi gis ñuy rendi xar, nga gis tey nen ne waa kër gi ñëpp jàpp ci ndigg bàyyi, mel ni aada bu ñuy def. Lan lay jariñ ci tabaski gi? Xam nga aada la. Wala tam xarit jot, ñu jël benn bool dëpp ko ci kër gi, ñu ne ñaan leen seen soxla, ku nekk di ñaan, mag ñi daan ko def. Lan lay jariñ ci diine? Te pourtant mag ñi nga ëpp nga gis ñu koy def ay boroomi xam-xam lañu. Wala déet? Tey yonent bi bi muy dem, ñii nee nañ bàyyi na fi gàmm, ñii bàyyi fi gàmm. Tey suñuy magu réew, demal ci dëkku naar yi, suñuy mag ñoo leen raw, parce que ay olof lañu. Cheikhul Khadim li mu way yonent bi, xoolal, nit ku ñuul la, tukkulóor la. Seydi Hadji Malick li mu way yonent bi, nit ku ñuul la, tukkulóor la. Naar yi naar lañu.
Xoolal tabaski bi.
Seen arab la ñuy làkk.
Xam nga ne nit ñi tabaski nii kenn du ko tabaski.
Mais xoolal ñun li ñu daj ci diine laa wax ne bu yowmal xiyaame yàlla du xeeb li Sénégal def.
Amul de. Ñun rek c'est un pays
Te nee na bu fàtte naaru Maroc yi ah.
Waaw. Léegi nag nen ne léegi nen ne ngay rendi xaru tabaski, yàlla ni la ah xaru tabaski kat yaa ngi nii di ko rendi, bëgguma yàpp bi.
Ñii wax ak ñoom.
Yaa maam jaara, yàlla nee na tabaski bëgguma yàpp bi, bëgguma deret ji, ragal yàlla laa ci soxla. Boo koy rendi yow fexeel ba na sa paaka gaaw. Lu tax doo wax bismillahi rahmaani rahim te booy lekk loolu ngay wax?
Yërmande ji.
Parce que yàlla xam na ni rendi bi ngay rendi, li ngay rendi yërëmatoo ko. Yàlla ñun la yamal ci bismillah, nga ni rek bismillah, sigi rek ni allahu akbar. Xam nga lu tax? Mooy benn xar mii nga tëral yow la ndaroon a doon, bu doon woon yow sa taaw lay doon, ñu ne la gaawal ci rend bi. Xoolal xar par force mu wéqu, par force mu sànni tànk yi, parce que cosaan la ca maam Ismaila mooy dafa noon papaam takkal samay tànk, damay bañ a wéqu, na nga takk samay loxo, damay bañ a fittaxu, deret ji di dal ci say yére. Nga dellu ci sama yaay mu gis ko xolom du sedd. Boo demee nuyul mbokk te nga wax ak moom ne ko samay xarit buñ ko jaale si tànk miinu ma. Cosaanal tabaskee ngo. Kon wax naa la ni leneen li ñu ci dolli lu mu mënti doon fitnaal góor la. Geesneer lu muy wut ci tabaski, cheveux naturel lu muy wut ci tabaski, dàll lu muy wut ci tabaski. Jaamu yàlla la ci yaay mu xalaat ni doomam bu góor lañu waroon a rendi.
Jaamu Yàlla la ci baay, moom mu xam ni taawam bu góor la waroon a rendi, waaye jaamu Yàlla la ci taaw bu góor. Moo tax damay faral di wax ni célibataire yi ci kër gi te yor ay iPhone 13 ñoo ñàkk jom, nanu sagal seen ay baay. Téléphone boobu nga yor, ñaata xar nga ci mën a jënd? Doom bu bëggee bañ a fekkee xuloo yaayam ak baayam, day fexe bay bettee baayam surprise. Boo mënta jënd xar sax, nga ni baay buuma ngi nii. Mais bari na tey doom bu baayam, bari na doom bu baayam di xas yaayam, xasul yaayam, doom ji lay wut.
Doom ji lay wut de.
Maam Jaara dëgg la.
Yaay Doom ju góor moo xam amagoo soxna te commencé mën jàmbaar tuuti.
Dëgg la de.
Bàyyi xoolal ne gis nga doom bu yenoo saaku ceeb, baayam nekk góor gu wex ci kër gi di fitnaal waa kër gi, mu nekk xale. Yenu saaku ceeb seerul de, mais acte moo garaaw, 17 000. Nga yenu saaku ceeb bi bañ koo teg ci saret, ñëw ba fekk sa papa fi mu toog, nga dóor ko mu wàcc. Nga ne ko: "Papa, man daal lu jëm ci ceeb ci kër gi, maa ngi lay ñaan bàyyil ma res te nga ñaanal ma." Sa papa buy xuloo teg sa yaay ba dégg ngay nuyoo, day yaru ci saasi. Mais bu gisee ni yaa ngi ak téléphone bu cher, yaa ngi sol yére yu cher, tabaski jot, sa papa sol vax, nga sol sa benn jees ne taxaw ci buntu kër gi di sanap: "Waa Ayda, maa ngi nii tey, nii laa def man ak paa bi." Paa bi jéppi na la parce que dimbali woo ko. Nañu bàyyi xel ni le 10 ci ñenn ñi mooy tabaski. Ñu bari seen location le 10 lañ koy fay. Da ngaa war a fay location le 10, war a fay courant, war a fay ndox, war a jënd xaru tabaski, war a am ay doom yu jigéen, soxna si bàyyiwu la. Am na góor ñoo xam ne fi mu toll nii, xam nga lu ñuy wër?
Am ñooy jàppale.
Police ak gendarmerie pour nañ leen tëj ba tabaski jàll.
Mais ça, est-ce que bëy bëy ci ban condition la nit di jëndee bëy?
Genre Omar Faye.
Mais jëf ju baax aussi si tabaski.
Man mii de moo sa
Bëy bëy ci ban condition la nit di jëndee?
Li ci Yàlla
Parce que dégg naa du yamuñ si xar rek.
Alors Cheikh,
Mais day am un an.
Justement, par contre là, rapidement si question boobu, après ñu.
Yërmande.
Ñu
Non.
Am sama grand bu dëkk fii, Aziz, moom.